Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Tey di wax, làmb dafa am lu mu soxla. Làmb dafa am lu mu soxla. Li làmb soxla mooy làmb dafa soxla nit ñu mel ne Kandji.
Waaw, voilà, Kandji Production bëggoon naa faa ñëw.
Làmb dafa du dara, dafa nekk nit ku baax rek. Nekk sama nijaay, jarbaatoo ma, ma nijaayoo ko. Mais man xam nga Yàlla dogal na ci man ne koo mën a doon, munu ma laa waxal loo deful, munu ma laa waxal loo doonul. Mais làmb daa soxla nit ñu mel ne Kandji Production.
Lu tax loolu?
Ah, gis nga, làmb daa soxla nit koo xam ne bu waxee ñu naw ko, bu génnee dox ñu naw ko, bu jëfee ñu naw ko. Mais làmb soxlawul toog ci télé bi di am nooy communiquer. Làmb taxawul, soxlawul toog ci télé bi di fëgg dënn di wane njàmbaar gu nekkul ci yow. Bandi laa du ma ba non, nekkuñ ci monde boobu noonu.
Ku moom loolu mobile.
Non, kenn maanaam képp koo xam ne yaa ngi ci làmb. Làmb dafa doon benn kii boo xamante ne dañ kaa teg bët. Dañoo bëgg booy génn di wax, nga fexe di wax loo xam ne ku ko dégg rek naw ñu ci.
Dafa am ci promoteur yi.
Bu baax. Te bugguñu loolu ci làmb. Xam lu tax bugguñu ko ci? Ñun lu yàqu dañ ñu ciy boole, lu ñaaw dañ ñu ciy boole. Kuy wax dof da ngay xaar nitu làmb. Moo tax dañoo bëgg nit ñoo xamante ne nii li laay war a suuli, bu leen wóoree ba wóor ne ñoom dem nañ ba toog xam ne ñoom mënuñoo wax mu nite, ngir Yàlla nañ ko bàyyi. Saa da ngay imaginer ay nit yu mel ne Kandji, promoteur lañ, ci làmb lañ nekk. Pourtant gëj nga dégg ñu ne la journée bi Kandji ko organisé, mais journée ngi fiy jaar di fi jaar di fi jaar di fi jaar, moo koy organisé, bu dul moom du jàll. Pourtant mi ngi ci ginnaaw toog, mais mi ngi xool ay rakam yi nga xam ne ñëw nañ bëgg cee def, mi ngi xool ay rakam yoo xam ne ñëw nañ am yéene bi, muy jël propre moyen bu mu xaalul ci yow fukki dërëm di la ko dimbalee. Billaahi wallaahi taalaay, démb fii laa toog sama koñ ak benn xale romb ma. Xale bi ñu ngi ko war a opérer, xaalis bi koy opérer du caaxaan, parce que dafa am problème gorge, fii lay nooyee, dañ ko monter ay raakool ak yooyu noonu. Ma xool xale bi, man dama ko xool rek mënu ma ko imaginer. Ma woo xale bi mu ñëw, ma téye ko, vidéo ko, yónnee ko ko, ne ko: "Nijaay, lii de daf ñoo arrivé suñu koñ te amuñu ci benn pexe." Mu ne ma: "Demal hôpital nga xoolal ma lépp ñaata la ñu opéré ko." Billaahi, suba ba tey mu may woo pour ma ñëw jël ci xaalis bi. Xam lu tax jëliwu ma ko? Parce que damaa bëgg bàyyi ba dem hôpital ba jël rendez-vous beeg lépp ba pare doog a dem jëli xaalis bi. Tey ñun dañuy xaar nit ñu mel noonu. Dañuy xaar nit ñoo xam ne heure bu ñu génnee wax, boo gisatee nitu làmb da nga koy seetaan. Maanaam Kandji, heure bu génnee wax, yow boo rombatee nitu làmb di nga ko seetaan. Xam nga lu tax? La muy wax mun nga kaa yóbbul sëñ Mountakha, la muy wax mun nga kaa yóbbul Macky Sall, la muy wax mun nga kaa tegal sa yaay. Mais xam nga ne kenn du dem sa yaay di ko tegal ay vidéo naan ko man bandi laa. Kenn du ko yóbbul sa sëriñ.
Mais man moo bande bi man moo ma jaaxal quoi.
Te xaaruñ si loolu làmb. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Non, moo bande bi dafa am ku ko wax ci làmb ji wala qu'est-ce qu'il y a?
Ah waaw, ku nekk xam na ne loolu ci làmb ji lañ ko wax. Mais maanaam dafa ne.
Est-ce que tamit nekkul terme nii rek, mais nekkul loo xam te boo xoolee au fond du cœur nekkul ci moom?
Au fond du cœur nekkul ci moom, ci jëf nekkul ci moom. Moo tax warul nekk lu ñu expliqué. Te même bu fekkee foo la nii rek, même bu fekkee foo rek la ko jëlee, maanaam du lu ñuy fooyee ci internet, du lu ñuy fooyee mu war a wër àdduna. Parce que ñun ci li ñu nekk la. Barki Dembo Njaay, maanaam mars am na fi nit taxaw ne mars amul Sénégal, mbëri ñoo gëj a bëre di saccager dëkk bi. Maanaam boo nekkee ci secteur bu mel noonu, nga xam ne lu xew ñu tudd la ci, da ngay fexe ba heure booy wax rek ñu naw ñu. Boo weexee dunq, da ngay fexe ba heure booy wax ca la nga bokk ñu naw ko. Heure booy wax rek na nga fexe ñu naw ñu. Loolu mooy wax ji. Maa ngi lay.
Am na solo mobile. Kon loo bëggoon wax te laaju ma la ko la temps ñu tàggatoo?
Non, wax nañ lépp, mais c'est juste rek liñ ci dolli mooy encore une fois di ñaanalaat Kandji Production, di ko wax ne ñun waa Grand Yoff sant nañ ko. Suñu doom ji mu ñu jëlal en charge, fayal ko lépp hôpital ñu koy opérer nii, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ndax bu ñu amoon lu ñu gënal, ñun ñii ñoo koy yor, mun koo defal suñu bopp te kenn du ko xam. Ko waxee def na ma mobile, boo ko defee di nga ma tooñ, ma ne ko dinaa ko def après nga ba ma. Parce que nag man munu nit munu maa lebal yenn yi ba pare ma toogaale ak moom. Sa waay kooku suñu doom la, suñu jërbaat la. Gis nga ni ñu toll ak tur bi ñu Yàlla dénk, yoruñu lu ñu ko fajee. Ñu woo ko, xamul xale bi, xamul ko yaay xale bi, mu ne ma yóbbul ma xale bi hôpital, ñu xoolal ma li ci war a nekk yëpp ñaata la ñu kii ko. Tekki nag ne ma ak keneen ak keneen ak keneen koo ci romb te mu demee noonu ci moom. Maa ngi koy sant bu baax, maa ngi koy gërëm. Boole nañ ko Serigne Touba mi ñu yaakaar. Te billaahi wallaahi wa taalaay day yokk, day wér, day gudd fan.
Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax, barke Sëñ Touba.
Lu ma koy jeexalee mooy Mobile, ku ko xam-xam ko ci dégg Mobile ak tuus, sa diggante ak tuus lan la, Mobile?
Waaw, xam nga nag Grand Yoff nga ñëw, faaw nga xam ne Grand Yoff nga ñëw.
Mais man nag Grand Yoff man vraiment dëkk la bu nga xam te ni daf ma neex.
Waaw, xam nga lu tax ma ne la Grand Yoff nga ñëw? Fii Grand Yoff la. Boo musul dem armée, musoo dem daara, sa pap bu bëggee nga am xalaat bu baax na leen di Grand Yoff. Fii la casino nekk, fii la Caamaas dëkk, fii la Abdou Sène dëkk, fii la Ngéwél gi Fall dëkk, fii la Xaadim Fay dëkk, fii la Fallou Fay Petit Coppet dëkk. Maanaam kon fii la dégg dëkk. Waa dégg boo tourné nii, xam naa di nga fa romb seen kër. Xam nga maanaam ñun li ñuy def dafa naturel. Boo taxawee nga seetaan équipe nationale nii, bu joueur yi di fecc di foon, boo seetaanee Formose Mendy, da ngay xam ne ñun li ñuy def dafa naturel. Fii la dib dëkk, njaago la, mais bu waxee da nga naan kër géwél yi la jógee. Kon ñun li ñuy def dafa naturel, lu naturel la si ñun. Fi mu ne nii bu Abdou Sène kottoon cool léegi, bu caama jéggee scooter yi nga bàyyi àdduna.
Te man lu ma jaaxal, njaago yi fi nekk sax ñoo gën a dégg sax ñi nga xam te duñu ay njaago.
Maay wax ak yow. Kee toog chinois la. Fi mu ne nii bu ñu kottoon Baara Mbay léegi nga bàyyi àdduna. Maa la wax loolu, fii Grand Yoff la, waaw.
Bàkku bi maanaam ambiance gi muy àndal ak neex gi muy neex.
Waaw, lu naturel la. Gis nga tey dama lay wax ne la arène nationale biñ fi jigee ba tey bëree fay am. Arène nationale bi ñu ko tijjee ba tey bëree fay am. Làmb amagu fa te maa ko fa war a indi.
Kon yi fa am yëpp ay kile rek.
Non, bëree nga fay am yu neex, mais làmb bu ñu tuus ñu diibal ko, ñu ràmmal gaa yi yuqi pee di cooli bii xeex ñu doxal. Mobile daw génn bàyyi géew bi wuti digg géew ba.
Lu dem naan pindandata pindandata.
Ay, maay wax ak yow, dama ne la man ma sigg rek gis mafia bi ñu taxaw nii, ñoom Olivier rangaloo ci kanam. Xaadim Fay doxal, ma daw bàyyi dugg digg géew bi. Bëre mooy am arène nationale, mais làmb amagu fa. Faaw ma bëre si pour làmb am fa. Waaw.
Bientôt ah.
Bientôt incha Allah, jaajëf.
Mais catu bàkku bi, commencement bi. May ma ci tuuti ma Sa bàkku bi ngay bàkku rek.
Bal la ji. Xa non, man nag li may fecc dafa bëri parce que man fecc daf may dikkal. Ñun dañ koy waxtaanee ci jotaay bi nii sax mu nekk. Chinois bi léegi daa toog fekk ndongoloo di woy caama jox ko daaneel. Waaw, loolu dafa naturel, day ñëw noonu naturellement. Waaw, day ñëw.
Mobile, bëgg naa ci yow.
Jë bëggee nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax, di la siyaar. Wax dëgg Yàlla, encore une fois di ñaanalaat DG bu mag bi, Kandji Production, di ko wax ne kontaan na ñun waa Grand Yoff, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Fekk na suñu jarbaat tollu diggante am problème opération ci xaalis bu takku. Wax dëgg Yàlla mu jël lépp en charge, defal ñu lépp. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal dooley Serigne Touba, lu mu mën ren yal na mën lu ko ëpp déwén. Di ko wax ne ñun nag xaaruñu si moom ci lii mu yem rek, parce que tamit dama koy booleeg sénégalais yi. Ñun Kandji li nekk ci bopp bi bugguñoo taxaw mu bugg koo yemale ci lii. Du ma ne ko nañu dimbale, na dimbale Sénégal, parce que am na ko ci xalaat bi, am na ko ci niveau bi, am na ko ci lépp. Kon nañu dimbale, dañoo bëgg Kandji moom mu wax ñu lan la bëgg ci Sénégal, ñu ànd ci ak moom. Ñu ngi koy jàpp, ñu ngi koy ñaan bu baax. Jaajëf.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.